Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer namul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Mbokk yi, tomb bi ñu bëgg fàttalante ak yéen mi ngi jëm ci jeexintali jaamu Yàlla, min asaaril ibadat. Jaamu Yàlla yi ni jaamu Yàlla, jeexital yi nga xam ne moom la war a jur ci nit ki koy def. Muy jaamu Yàlla gu mu ci mën a doon, war naa am ay asaar yoo xam ne day feeñ ci moom, ñu xam ne kii ma nga ca loola. Mbokk yi, xam ngeen Yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa bind doomu aadama yi ngir ñu jaamu ko, waaye bindu leen ngir ñuy fo wala ñu nekk ci seen bopp wala nangam ak nangam. Yàlla dafa bind nit ñi ngir ñu jaamu ko. Mu bi mu bindee doomu aadama yi ngir ñu jaamu ko ba noppi nag, dafa def ñaari mbir mu nekk ci seen kanam, ñaari yoon. Yoon bu njëkk bi mooy yoonu àjjana, yoonu ñaareel bi mooy yoonu sawara, tariqu naar wa tariqul janna. Yàlla kon bi ñu bindee jël ñaari yoon teg ci suñ kanam, benn bi mooy yoon wi lay jëmale àjjana, benn bi mooy yoon wi lay jëmale sawara. Mooy la ma waxoon ci aay ba rek, inna hadaynaahu najdayni imma shakiran wa imma kafura. Su ko defee nag, yoon wi la xam ne moo lay tabbal àjjana, yaa ngi koy amee ci taxaw ci ndigalal borom bi subhanahu wa taala bil ibadat wa taat al mafruda ala al muslim, maanaam ci jaamu Yàlla ak topp ko ci li nga xam ne moom la faratal sa jëmm. Loolu mooy yoon wi nga xam ne moo lay jëmale àjjana. Yoon wi nga xam ne nag mooy tax bu ëllëgee mu nga mën a dem sawara, mooy nga bàyyi fii liy tax yow nga dem àjjana, jàpp cay yoon wa nga xam ne da lay yóbbu faneen fu dul àjjana. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci beneen xadis ne àjjana yoon wi ci jaar dafa mel ne misaal, dama koy misaal ci kàmbug lem gun fecc lee kaani. Xam ngeen bala ngaa jot lem moom da ngay lekk kaani. Kon noonu la yoon woowu mel. Maanaam da ngay daj ay coona, jànkonteeg ay métit sa digganteeg sa boroom, mu jaral la lépp. Loolu mooy kaani gi. Bu kaani gi jeexee nag ngay soog di jag lem gi. Loolu mooy xuffatil janna bil makaarih wa xuffatil naar bis sahawaat. Bu dee sawara nag day mel ne kàmbu kaani guñ feccalee lem. Da ngay nekk sa bopp rek, lu la neex def, lu la neex nga nekk ci, ba lem ji jeex nga soog di jot kaani gi. Kon nag ñu bàyyi xel ne kon ñaari yoon yooyu, yoon wu ci nekk jaam bi war naa xam bu mu ciy jaar. Moo tax suñu borom wax ci alquran ne bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaam ma, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Yàlla nee na bindu ma nit ak jinne wàcce leen ci àdduna lu dul ñaar, jaam ma képp, lu dul ñu jaam ma képp laa bëgg a wax. Moom la, moom moo tax Yàlla indi ñu fi. Sàkku ma ci ñoom wërsëgul may leen, wa maa uriidu minhum rizqi. Yàlla ne sàkku ma ci moom wërsëgul may leen, sàkku ma ci leen ñoom leneen lu may jox lu dul rek man ma jaam. Ndax man Yàlla maa yor wërsëg, maa yor lépp, ca maa leen koy jox. Inna Allaha huwa razaqu sul quwwatil matin. Kon li Yàlla sàkk ci ñun jullit yi mooy ñu góorgóoru ci di ko jaamu. Bokk yi, jeexital nag yu bari yoo xam ne danañ ko tudd mu jëm ci jeexitali jaamu yi nga xam ne ñu ngi koy jaamu borom bi subhanahu wa taala. Bi ci njëkk nan wax julli. Julli képp ku koy def te taxulaa bàyyi li Yàlla tere, xoolaatal yow julli gi ngay julli. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Liy tax julli gi am jeexital ci yow mooy da ngay bàyyi fawaaxish yëpp, ma zahara minha wa ma batana, yi nëbbëg yi feeñ, waaye bàyyi munkaraat yëpp. Mooy lan? Nit ki su fekkee ne Yàlla dafa dogal ci moom muy julli guddeeg bëccëg, bépp jukka joo xam ne du jukka jullit war naa dañ ci moom. Sàcc alali jàmm, njaalo, wax lu dul dëgg, rambaaje aw nit, dégg nga, ak yeneen yu mel noonu, ak di def loo xam ne lislaam da koy tere ci yow. Su fekkee ne julli gi ngay julli teewulaa def lee, bokk bi xoolaatal sa bopp ba xam yow kon yow ni ngay jullee ndax ni ñu war a jullee le, wala yow booy julli sëgg ak sigg rek mu nga am ci julli gi doo teewlu Yàlla wala déet. Ndax suñu borom nee na nit ki julli moom, julli da koy tee muy mooy Yàlla.
Yow bu fekkee ne yaa ngi julli guddeeg bëccëg te teewulaa bàyyi njaalo, teewulaa bàyyi sàcc, teewulaa bàyyi fen, teewulaa bàyyi jëw, teewulaa bàyyi rambaaj, teewulaa bàyyi jël alal jàmbur ak yu mel noonu, su boobaa na nga xoolaat sa jëmmi bopp ba xam yow julli gi ngay julli gën julli la. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Beneen bi ci des mooy koor. Nit koo xam ne mën naa dëkkoo woor at mépp, wala koor gi muy koor bu weeru koor jotee lan ca sàkku ca moom mooy ragal Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Li ci Yàlla jublu, li mu ci bëgg mooy ragal googu. Waa xoolal ba xam yow koor gi ngay koor jural na la ak ragal Yàlla wala déet. Ndax jural na la ragal Yàlla wala déet. Xiif ni mettee, ñàkk a lekk, ñàkk a naan ba jant bi so, su fekkee ne yow jural ak ragal Yàlla rek, jàppal na kon ni ngay woore moom du woor. Kon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne rubba xawmin ma al jamaa laysa lahu fii siwa al majaa. Nee na bari na aw nit woo xam ne dañuy war ba noppi ne ca mbooloo ma ca lu duñ am mukk lu seen kooku lu dul xiif, lu xiif dong. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon na ci Masaalik, nee na koor du ñàkk a lekk ak ñàkk a naan dong. Boo ko defee sa ci juróom-ñaari cër yépp mooy war a woor, moo war a woor. Bët bi daa war a woor, tànk bi woor, biir bi woor, pëy mi woor, dégg nga, nopp yi woor, bët yi woor. Bu ci nekk la lay tax muy woor nag mooy lu lislaam bañ nga def ko ci nga bañ ko caa def. Kon nag képp koo xam ne da ngaa dëkkoo woor ba noppi wëlbati ko ñeme Yàlla, sa koor googu bay ba nga xoolaat ko. Bari na ci ñoo xam ne nag moom mën nañuy woor at mépp, waaye ku leen gën a ñeme Yàlla amut. Lu ko waral la ñuy seere dara dara da ci dëgg. Ndax yéen sax sam ne noonu man lam yada qawla zuur wal amalu bihi fa laysa lillahi xaajatun ala an yadaa taamu wa sharabuhu aw kama qaal. Nee na képp koo xam ne bi nga wooree bàyyi woo waxi caaxaan, waxi mbóorant, dégg nga, Yàlla amut soxla ci sa ñàkk a lekk gaag ñàkk a naan googu. Kon laallakum tattaquun. Kon bokk na ci jeexintali koor mooy daf laa war a julal ak ragal Yàlla. Beneen bi ci des mooy asaka. Ku Yàlla dénk alal ngay génn asaka, ca asaka jooju ngay génne guddeeg bëccëg, taxulaa bàyyi la nga xam ne mooy laabal sa alal. Su boobaa yow asaka jooju jëriñu la dara, ndax asaka ji bi nga ko génnee ci alal ji dafa am lu tax luñ ci waral mooy lan? Laabal alal ji, xus min amwalim sadaqatan tutahhirum wa tuzakkihim biha la suñu borom wax. Kon lañ cey génne day laabal alal ji ba noppi di ko sellal. Bu fekkee ne kon yaa ngi génne asaka ba noppi alal jay gën a taq, kon na nga sellal sa bopp ci alal jooju. Alal wut ko lu metti la, ndax nit taxaw ne man sama alal jépp dafa dagan, du mën a amut, waaye yombut. Ndax benn jaay ak jënd, jaay ak jënd képp nit mën na cee wax lu du dëgg. Ca ñett ngi wala ñeent yoo xam ne dafa xaraam ci jaay ak jënd: xich, xadia, xilaaba. Xich mooy njar am njaay, njar am njaay, soow piir nga jël ndox def ci ba mu fii na lépp soow piir la. Su fekkee ne kuy jaay yeneen marchandise la, nga daal di jël marchandise moom rax ko yeneen marchandise ne lépp original la. Bu fekkee ne kuy jaay loo xam ne dafa am defo la, nga nëbbu defa ba ne dalaa mu ci defa, lépp baax na, fekk ne yow da nga koo kol wala nga def ko nangam ak nangam. Xis sa xaliba. Beneen bi ci des mooy nga dem tagg njaay mi, tagg ko tagg ko ba waa ji jënd ko, fekk li nga wax ba waa ji jënd ko bokkut ak ni marchandise mel. Yooyu yëpp jaaykat yi war nañ koy moytandiku. Kon asaka te yooyu yëpp bu saa yu amee ci alal, loola mën naa tax alal ja bañ a laab, alal ja bañ a laab. Su boobaa nag asaka joojee nga cay génne, bu fekkee na juralut asa jeexital gu tax yow nga xam ne yow alal ji alal ju sell la, su boobaa yaa ngay dajale alal joo xam ne yaa ngi ci génne asaka, waaye yow amul lu la njariñ. Kon nañu bàyyi xel ci tuzakkihim, tutahhiruhum wa tuzakkihim joojee suñu borom wax. Lay tax alal ji laab asaka ji, mais bu asaka ji soo ko ci génnee ba noppi nga gis ne yow alal ji daa gën a tax nga gën a tax, amul njariñ. Yow misaal ki nga xam ne day commerce, ci commerce bi muy commerce gis na ne moom saa yu génne asaka rek bu déwénee la mu génne woon du ko mën a génne, na xool boppam. Kon am na loo xam ne dañu gul ci moom te mu ngi koy jëf, mu ngi koy jëf ci commerce bi mu commerce. Loolu it ñu bàyyi ci xel. Su ko defee alal yi nga xam ne nag du alal yoo xam ne l'islam da koo jaayluwut, l'islam da koo jaayluwut, muy dorog wala yamba wala yi nga xam ne li sariya da koo araamal ak yeneen yu mel noonu, Nga di ca dund ba noppi di ca dundale, da ca génn asaka ba noppi bàyyi woo ko. Bokk yi, bu boobaa alal ji loolu moom mënu koo laabal. Te nag borom xam-xam yi dañuy wax ne lépp lu xaraam la cay jóge xaraam na. Lépp lu xaraam laa wax de, lépp loo xam ne lislaam da ko xaraamal, nit di ko liggéey wala di ko jëfandiku, lum ca am xaraam na, lum ca am rek xaraam na. Kon li tax jeexitalu alal am mooy mu sell te laab. Beneen bi ci des mooy aj Màkka. Aj Màkka dafa am luñ ci bëgg. Bi ci jiitu mooy yow mi dem Màkka, soo demee li ngay war ngaa njëkk a yëg sa borom, sa diggante ak sa borom, kóllëre gi ci nekk, ak sellal gi ngay sellal sa bakkan, ak it sa jukko yi nga xam ne moom nga fa yóbbaale woon. War ngaa def, war ngaa fexe ne jukko yi, bu dee jukko yi ñaaw la, boo dellusee aj gi nga aj war na koo fóot ba mu set, ba boo dikkee tegawaat ci waneen yoon. Yonent bi sallam nee na alhajjul mabruur laysa lahu aljaza illa aljanna. Aj gu Yàlla nangu, ajana képp mooy pay gi. Bokk yi, naka la ni di jóge Màkka ñëw nekkoon ci ay caaxaan ak i fo, jóge Màkka ñëw delluwaat ci caaxaan yaak fo ya, ndax kooku ajam gi nangu na? Da ngay gis mbërum làmb mu aji ñëw nekkaat ca làmb ja, musicien bu aji ñëw nekkaat ca musicien ba, jaaykatu sàngara bu aji ñëwaat nekkaat ca sàngara ba, dégg nga, taxawaalukat, fecckat wala yu mel noonu. Yow aji nga ba noppi ñëwaat nekkaat ca la nga nekkoon, kon sa aj googu xam nga ne nanguwul. Kon bokk na ci jeexitali aj Makka mooy attaqwa, wa tazawwadu fa inna gayra zad attaqwa. Loolu asaar la ci ibadatul xaj yi. Moo waral yeneeni asaar yoo xam ne asaar yu bari la ci doomu aadama. Bi ci njëkk mooy doylu bak xol. Ab xol dafa war a set. Bokk na ci liy jeexantal la ñu ne kii xol bu sell la yore, mooy xol bu baax la yore, bu mu ëmbal kenn ak soxor, bu mu ëmbal kenn ak iñaan, bu mu xeeb kenn, bu mu doyadil kenn. Képp ku ma doon bu gisee na ko jox cër ba ko Yàlla jox. Loolu rek moo ci nekk. Bu boobaa nag loolu mooy xol bu sell. Yawmal xiyaam, suñu borom nee na ci alquran, yawma laa yanfau maalun wala banuunun illa man ata Allah bi qalbin salim. Alal ju bari ji nii tax fii ñu ñàkk nelaw guddeeg bëccëg, Yàlla ne na soxlawu ma ko ëllëg. Doom yi bari yii nga xam ne moom la ñuy jur, Yàlla ne soxlawu ma ko ëllëg. Soxna yi ñuy takk, Yàlla ne soxlawu ma ko ëllëg. Kër yi ñuy tabax, Yàlla ne soxlawu ma ko ëllëg. Ñu ne ko loo soxla? Mu ne xol bu sell bu nit ki indaale yawmal xiyaam, illa man ata Allah bi qalbin salim. Kon li jëre ëpplante ci nit ki mooy xol bu sell, xol bu màgg. Kon te bokk na ci nag nit ki saa yu amee xol bu sell rek day doylu. Beneen bi ci des mooy tanaum, mooy jéem a góor-góor ba bu ëllëgee nga mën a xéewlu ca xéewalu ëllëg ya. Loolu nag la la koy may mooy nga bàyyi xel ne fii li fi nekk ci ay xéewal duñ ay xéewal, ëllëg xéewal ya fa nekk mooy ay xéewal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon, yaa ibadi sadiqin tanaamu bi ibadati fi dunya fa innakum tatanaamuna biha fi l axira. Na ngeen màng, na ngeen xéewlu, na ngeen góorgóorlu ci jaamu Yàlla gi ngeen may jaamu fii ci àdduna. Su ngeen ko defee, soo ëllëgee suñu borom dana leen jox ci xéewal yi nga xam ne ëllëg mooy xéewalu alaxira. Bokk na ci asaar yooyu mooy ndaw luy jaamu Yàlla. Ndaw luy jaamu Yàlla lu mu mën ci góorgóorlu na ko def. Malaayika yi ci boppam bokk na ci li ñuy tiitaroo mooy ndaw loo xam ne dafa mësoor jublu borom bi subhanahu wa taala. Lu am solo la mbokk yi, loolu lu am solo la. Moo war a doom bu la ko Yàlla war a sëgalee, xiir ko ci jaamu Yàlla, teg ko ci yoon. Ndaw luy jaamu Yàlla, Yàlla da koo bëgg lool. Su borom daa bëgg ndaw luy mag maglu, bañ mag muy ndaw ndawlu. Yàlla bëggul mag muy ndaw ndawlu. Da ngaa dund ba nekk mag, Yàlla dimbale la nga doon mag, santal Yàlla ci sa mag googu. Moo waral boo demee ci risaala dañuy wax ne bijaaw bii bu la ko Yàlla joxee dañuy sib nga di ngay wut ñuulal di ko ñuulal. Ndax yow da nga doon dund ba doon ñaanal Yàlla nga dem ba bijaaw, Yàlla jox la bijaaw nga ne ko bijaaw bi neexuma, léegi naa jël ñuulal di ko ñuulal. Loolu wa yakrahu sibaaxu si'r dañ koo sib. Lim gën a fonk ci mag mu Yàlla di jox bijaaw mooy nga di ko fuddën. Fuddën lan ci gën a sopp. Waaye di ñuulal moo am ñuulal ci bijaaw bu la Yàlla jox, kon yow santatoo Yàlla, ndax da ngaa ñoo noon Yàlla dund ba bijaaw. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Su la bijaaw ba neexu, day wat sa bopp, day wat sa bopp. Waaye da ngay dem jënd ñuulal, ñuulal ko ba mu ñuul, mel na wat gone, mel na wat gone. Loolu nit maanaam dañ ko war a moytandiku, kilifa da koy moytandiku. Da nga doon ñaan doon bijaaw, Moo waral gone guy mag maglu la Yàlla gën a bëgg sax ci mag muy ndaw ndawlu. Kon yéen ndaw ñi, na ngeen góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Inna Allaha yubaahi bikumul malaayika. Yàlla malaayika yi danañ tiitaroo, day tiitaroo ndaw loo xam ne dafa màgg rek sax ci jaamu Yàlla, dara yitteelu ko dul jaamu Yàlla. Jàkka ja, téere ba, kurus ga, daara ja, yow rek moo ko yitteel. Waaye ndaw loo xam ne fu sabar tëggee moo fay njëkk, fu làmb nekk moo koy ub, fu caaxaan nekk fa lañ koy gis. Dégg nga, du déggum nodd ba dem ci jàkk, duñ laaj ba mu joxe, ci boppam rek la nekk. Ndaw loolu war naa seetaat boppam, ndax kàttan gi la Yàlla jox, Yàlla dana la ko laaj ëllëg. Yonent bi sax sallam nee na ci benn xadis, suñu borom bu ëllëgee dana laaj ñeent: sa dund gi ci loo ko jeexal, sa kàttan gi, sa alal ji. Yooyu yépp nag kon nit ki war na cee bàyyi xel. Kon malaayka yi danañ bégge ndaw loo xam ne dafay jaamu Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne moom ne la taala yubaahi bi saabil aabid al malaayika yaqul unsuru ila abdi, xool leen sama jaam bee. Nee na ma yonent bi daan xool leen sama jaam bee, bàyyi na ay bànneexam yépp ngir man. Yàlla moo naan jaam beekat léppam, lépp addunaam da ko bàyyi jublu ma ngir man. Moo waral daan na malaayka yi dañuy bëggee waxambaane moomu. Bokk na ci asaaru ibadat ba tey, képp koo xam ne Yàlla dogal na jaamu Yàlla googu di jeexital ci yow, soo ëllëgee àjjana donc la lay suñu borom di fay. Yonent bi sansam nee na ñett ngi ñoo xam ne bu ëllëgee Yàlla dañ leen tàbbal àjjana te kenn du régler seen mbir, kenn du régler seen mbir. Ki ci jiitu mooy imam bu maandu, imam adil. Imam bu maandu nag doonul imam bi nekk ci jàkka ji rek di jiitale, borom kër bi ci la jiitu. Yàlla da koo dénki soxna, dénk ko njaboot, na maandu ca soxna yaag doom ja, kenn ku ca lay àqam mu jox. Da koo dénk ay rakk ki bokk, na maandu ca bokk yaag yooyu, kenn ku ci nekk lay àqam mu jox. Imam bu maandu. Borom réew mi ci la bokk, président réew mi, premier ministre bi ci la bokk, chef de quartier bi ci la bokk, dégg nga, ki yor maire bi ci la bokk. Ki képp kun dénk responsabilité la nga jiite imam nga ca. Lépp lu waay jiite rek imam nga ca. Su boobaa nag loolu nga jiite boo ca maanduwut yaa ko teg sa bopp, waaye boo ca maandoo da nga bokk ci ñett ñi nga xam ne bu ëllëgee dana leen tàbbal àjjana nag ca kenn rek la say mbir. Imaamul adil moo ci njëkk. Ñaareel ba mooy commerçant bu dëggu. Lu jafe nag, commerçant bu dëggu nga xam ne moom lu mu la wax dëgg la, lim lay jaay qualité la lay jaay, te bu la waxee ne la lii laa la koy jaayee, loolu la la koy jaayee, barke la cay sàkk. Commerçant bu dëggu te muy lu jafe ci jaamu ci doomu aadama yi nag. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci benn xadis bu doy waar nee na kullu taajirin faasix ila Abubakar. Nee na commerçant yëpp ay kàccooran ba mu def Seydina Abubakar Sadiq. Commerçant yëpp la wax ba mu def Seydina Abubakar Sadiq. Kon muy lu doy waar. Kon nit mën na cee nit ku commerçant bi nga xam ne kon dafa dëggu ci li muy def, soo ëllëgee des koy tabbal àjjana te kenn du ko xisaab. Kon yéen commerçant yi, na ngeen bàyyi xel ci Yàlla ci li ngeen di def, ci seen jëflante, ci seen jaay, ci seen jënd, ci seen lu mu mën a doon, ba ci lu mën a doon rek ngeen bàyyi ci xel. Kon loolu bokk na ci ñett yooyu. Beneen bi ci des mooy mag, maanaam kilifa goo xam ne dundam gépp daf koo jeexal ci topp Yàlla. Su boobaa moom it des na ko tàbbal àjjana te kenn du ko isaab. Kon ñett ñooñu kenn ku ci nekk état ba nga ca toll nga góorgóorlu ci. Bokk na ci ba tey mooy di joxe aw ñam. Ku Yàlla dénk nga mën a joxe aw ñam lu baax la. Joxe aw ñam bokk yi lu baax la. Itaamu taam, sallallahu alayhi wa sallam nee na benn waaye daa mas a ñëw ci moom na ko ban lislaam moo gën ci lislaam yi? Mu ne ko del joxe ak ñam di nuyu koo xam ak koo xamut. Del joxe aw ñam di nuyu koo xam ak koo xamut. Moo tax koo xamut soo ko rombee na nga ko nuyu. Fuqaha yi dañuy wax ne kiy dox moo war a nuyu ki toog, ki war moo war a nuyu kiy dox. Kon yow mi nekk ci oto di dawal, boo rombee nit bul xaar mu nuyu la, yaa ko war a nuyu. Yow mi dox sa tànk nga romb ñu toog ci garan place, yaa la war a nuyu. Kon kiy dox moo war a nuyu ki toog, waaye ki war it moo war a nuyu kiy dox. Bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi rek mooy loolu. Te nuyoo googu dafa am lu muy def ci moom, ci yéen ñaar ñëpp, mooy day waral ne bépp jukka boo xam ne jukka bu lislaam ngaa ñële nekk ko ci yow rëy. Xam nga am na ñoo xam dañuy xaar ba nuyu leen. Yow yaa ngi gis kii yaa ko war a nuyu, mu nga wax sawaay li tax nuyu woom ca mbir na yow yaa ko war a nuyu, ndax yow yaay dox moom mi ngi toog. Kon yow miy dox romb ko yaa na ko war asalaamaaleykum. Nga jël sa oto romb aw nit ñu tax nga romb leen, xool leen ba mu neex la nga accéléré dem. Soo léegi nga ne waa bi ma fa jaaree li tax jugoo leen nuyu ma, yow yaa leen war a nuyu, yaay kilifa gi ak loo mën a doon nag. Romb nga leen ci oto bi, fekk nga leen ñu toog gaare, Lu doon doon ay taalibe ñëw tamit di la sujjóotal ak raamal, ku dikk yaa ba yaa waroon a wàcc na leen asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu war maa la dikk ne la asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon yooyu li muy jur mooy day jur ci mazmum lépp loo ak mbañeel du ci am ak loo xam ne lislaam da ci yedd. Bi ci mujj mooy joxe ñam. Joxe ñam moom lu baax la. Ku Yàlla mi ne ngay sarxe di joxe ñam lu baax la, ndax joxe ñam dana tax nit ki dugg àjjana, dana tax it laabal bakkanam, dana tax nay dañ ci moom. Kon ku Yàlla dénkit nga mën a joxe ñam kazalika lu am solo la. Loolu nag nit ku ci nekk war nga cee góorgóorlu. Mooy la Cheikh Rafal waxoon rek, nee na ndab xam nu nga ci waxee sax, boo bëggee dabee da ngay jox, boo bëggee dabee bokk ci góor Yàlla da ngay joxe ay ndab. Kon Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp, Yàlla na Yàlla jéggal ñu suñuy bakkaar, Yàlla na Yàlla defal umran tawilan madidan bi taa, fanu gudd ànd ak wér ci ànd ak jaamu Yàlla. Suñ boroom may ñu ko, te suñ boroom defal ñu li nga xam ne mooy li gën ci ñun, te li nga xam ne moom la ñu tànnal muy li gën ci ñun, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Li ñu tànnal suñu bopp te gënul ci ñun, Yàlla bu ñu ko suñu borom defal. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.